من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وتابعيهم، ورضي الله عن جميع المقربين وتابعيهم من أصحاب اليمين من الأولين والآخرين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين بحكمتك، وانشر علينا رحمتك، وعلمنا ما جهلنا، وذكرنا ما نسينا، يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. بحرمة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ay bi ñu jeexal démb, Yàlla ci mel ni kuy ŋàññi àddina ak bànneex ya ca nekk yi mën a détourner nit walis mu àgg ci boroomam, di yëgle ni loolu moo ko joxe mais ngir ñu yóbbuloo ci dundu àddina moo ko waral. Moo tax yonent bi daan muslu ci ayu àddina, ci ayu fitna àddina. Ñu ni ko luy fitna? Mu ni koom, oomal ci fitna la, ndóol ci fitna la. Booy seet Alquran lu bari di nga ko ci gis muy ŋàññi àddina, di moytuloo nit ñi ci ñu topp ko. Doo fekk kenn kuy woote jëme ci Yàlla azza wa jalla dara bu di day moytuloo nit ñi àddina, di leen xemmem loo alaxira. Dafa mel ni sax won ginnaaw àddina jublu alaxira mooy almaqsuudu bi zaati, li ñuy jublu mooy but bi nga xam ni moom moo tax sharia ñëw. Ndax àddina ki mu jëkk a nekk noonam mooy Yàlla mi ko bind. Nan la nekke noonu Yàlla? Mooy ñi jóg bëgg àgg ci Yàlla da leen di dog seeni yoon ngir ba ñu àgg ci Yàlla. Moo tax yonent ni ba ko Yàlla bindee ba léegi mosul koo xool. Yàlla moo ko bind de, waaye ba mu ko bindee ba léegi mosu koo xoole bëtu cofeel. Noonu la it ngir awliyaullahi yi, ndax taaru bi mu taaru te ñoom ñu war ko wan ginnaaw, moo tax mitit lañuy dajeel ci wan ko ginnaaw. Wextan wu mitti lay doon ci nga dëdd ko, man koo muñ ba mën a àgg ci seen borom. Gis nga ñi nga xam ni sax ñooy noonu Yàlla yi, àddina seen noon la, ndax da leen di duumat, da leen di appaate, istidraaj, bu ñu dugg ci biir ay fiiram, am confiance ci moom, mu xëy rek geccal leen, bàyyi leen, isolé leen, fekk ñu soxla ko lool. Moo tax Yàlla di ñu fàttali ci aaya bi ñuy door li nga xam ni mooy li mu jublu ci ñun, li ci ëpp doole. Mu ne àddina bi yóbbal la. Qul, yow Muhammad, na nga wax a ñëw leen, Unabbiukum, ma solo leen. Kaay leen ma informé leen bi xayrin min zalikum, lu gën hubbu shahawaati min annisaai walbanina walqanaatiri almuqantara ji ñu tëje woon démb. Kaay leen, am na lu ko gën. Te la ko gën mooy li Yàlla waajal almuttaqiina bu ñu dajeek moom. Mu ne lillazina taxaw, ñi teet sànjuk borom bi ci éviter ëppal ci mataaul xayaati dunya. Inda rabbihim, bu ñu demee ca borom ba dinañ fa dajeeg jannatin, ajjana yooy tajril anhaaru, dex yaa ngay daw, min tahtiha, ci suufu njëndi ya. Dañuy wax ni li tax ñu jam ko mooy dexi ndox lay doon ak bu soow ak bu lem ak bu sàngar. Te xaalidiina fiiha, dañ cay béel buñ fa duggee, bokkul ak bu àddina bii nga xam ni fokk nga teqali ko xéewal yi, boo fi naree des ñu dem bala fi wala nga dem baleen. Walahum fiiha, ginnaaw zuyyina lahum hubbu shahawaati min annisaai la waxoon. Mu ne bu ñu duggee fekk fa azwaajun mutahhara, xuurul ayni yoo xam ne yi Yàlla leen laabal ci lépp luy tilim ak taq ak gësin ak mbërëg. Wate ginnaaw loolu Yàlla di leen dollil ridwanun min Allahi, ngërëm loo xam ne lii ci seen borom la jóge. Te kat àjjana, xam nga lu fa gën a rëy ca la fa Yàllay joxe? Ridwanun min Allahi akbar la Yàlla wax ca feneen. Wallahu, te Yàlla, basirun, aji gis la, bil ibaadi, ci jaamam yi, dara nëbb wu ko ci seeni jëf. Ku ci rafetal dina la ko fay, waaye ku ca ñaawalit yégal ni yaa ngi risque mu mbugal la ko. Yàlla dafa tegle xéewal yi mu jox àddina, doomu aadama. Mu am ci boo xam ne bu doye di la, bu yées, mu ko koy jox ci àddina, mooy xubbu shahawaati min annisaai wal banina ji woon dem. Mu am xéewal goo xam ni sa moyenne awsat la, sa médiane, mooy ajjana ak xuurul ayniya ak xéewal gi nga xam ni moo supérieur ci xéewal yi, moo ci gën a kawe nag, mooy ridwanun min Allahi. Gis nga ni mu ko tegle. Démb mu jàngal la bi mu la jox ci àddina, ni la amul njariñ, wutal bu moyen bi, te mooy nga fexe ba dëddu loolu wuti àjjana. Mun la mais bu ko doyloo, dépassel àjjana, wuti ridwanun min Allahi. Gis nga xadiisa ngi bu wér bu ñu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xadiis bi daf ni yonent nee na Yàlla borom bi subhanahu wa taala day wax waa àjjana ni leen: yéen waa àjjana. Ñoom ñépp ñu ànd ni ko labbayka rabbana wa saadayka, wuyu ko. Ñu ni ko alxayru kulluhu fi yadayka, wuyu nañ la yow sunu borom, tudd sak sell, ndax yiw yépp yaa ko moom. Mu ni leen hal raditum, bi ma leen dugalee àjjana, dëkkloo leen njënd yi, jox leen xuurul ayni yi, ndax gërëm ngeen?
Agréé ngeen, d'accord ngeen ci, ndax bég ngeen? Ñu ne ko nu ñuy def ba duñu bég? Maa lana la narda wa qad aataytana ma lam tu'ti ahadan min alaalamin. Xam nañ ni lii nga ñu jox, kenn ci mbindeef yi joxloo ko ko. Nu ñuy def ba duñu bég? Mun leen xanaa du ngeen ñëw ma jox leen lu gën lii? Ala utikum afdala min zalik. Ñu ni ko yow borom, ban lan mooy li gën lii nga ñu jox? Dugal ñu àjjana, dëkkaloo ñu ci njënd yi, dex yi daw ci suufam, nga jox ñu xuurul ayni yii, ani lu ko gën a rëy ci xéewal? Mu ne uxillu alaykum ridwaani fala asqatu alaykum abadan. Damay wàcce ci sama kaw, takkaayale leen, décorer leen sama ngërëm, te bu ma leen ko décorer dootuma leen sànji ba mukk. Wa ridwanun min Allahi akbar. Mu continuer di wane almuttaqiina nag ñooy alladina taxaw mooy ñan. Mu ne alladina taxaw mooy alladina yaquluuna, mooy ñi nga xam ni dañuy wax rabbana innana amanna. Dañuy jëkk avoué gëm gi ñu gëm Yàlla ba mu yayoo yëg ni kon yayoo nañu li ñuy ñaan Yàlla jox leen ko. Ñu naan rabbana, sunu borom, innana, ñun dey wóor na ni amanna, gëm nañu la, gëm say yonent. Li ñuy ñaan mooy faghfir lana, yal na nga ñu jéggal zunubana, sunuy bàkkaar, waqinaa, yal na nga ñu fegal azaban naari, mbugalum safara ëllëg. Ñooñu ñooy ñi nga xam ni bi ñuy dund assaabiriina, ñooy ñi meloo woon muñ ak courage ba lu ñu leen santoon ñu matal ko, luñ leen tere woon ñu bàyyi ko, bu wañ soog mitit ma see ñëw ñu muñ ko, bu leen lor tegee ñu muñ ko, bu liggéey mittee ñu muñ ko. Assaabiriina mooy ñi muñ fil ba'saa'i wa darraa'i wa hiinal ba's. Wasaadiqiina mooy ñi dëggu woon ci seeni wax ak seeni jëf ak seeni comportement, daawuñu tricher, du ci seen wax, du ci seen jëf, du ci seeni état, du ci seeni comportement, du ci seen attitude. Nga xam ni seen secret, seen li feeña yamoon. Alqaanitiina, ñi daan topp seen borom. Wal munfiqiina, ñi amoon générosité ba seen alal ñu daan ko dépenser fi sabilillahi. Wal mustaghfirina, ñi amoon piété, ragal Yàlla ba dañuy fanaane naafila bu guddee, nga fekk bu ñu demee ba njël ñu jóg bokk ci al mustaghfirina, ñiy jéggalu seen borom bil asxaar yi ca njël ya. Ndax jamonoy njël ñaan ca moo gën a jige ijaaba, ndax jaamu Yàlla ci jamono jooju dafay jafe, ndax bakken bu tayal du ko man, waaye bu yeewu foofu lay gën a selle, ruux fa lay gën a concentré woo ci koo xam ne kii mutahajjid nga. Al mutahajjidu mooy ki jóg guddi di naafila, wa min al leyli fa tahajjad bihi naafilatan laka. Ñu ni dañu daan julli ñoom saxaaba ya Bu ñu fanaanee di julli ci naafila ba njël, ñu commencé di def istigfaar ak ñaan seen borom. Am na xadis bu yonent bi nittalee ni Yàlla subhanahu wa taala day wax ni yenn saa yi muy yittewoo wàcce mbugal ci waa suuf, bu ma xoolee ña ca sama jàkk ya di ko dundal ak ña nekk ci seen kër di def tahajjud, maanaam fanaane naafila, wala ma xool ñi nga xam ni dañoo soppante te man dong dañoo maa tax ñu soppante, wala ma xool ña nga xam ni ñooy def istigfaar ci njël ya rek, ma détourné mbugal ma sànni ko ca fa ma xam, boo xam ni xam naa ni bu fa demee du dal ci waa àddina. Ay fekk ñoom laa ci visé woon, bu dul woon ak ñi ma dóor leen ko. Sufyaan nee na Yàlla dafa am benn ngelaw ndëniix, benn brise buy ëpp jamonoy njël, mu ngi tudd as-sabiha. Bu ñëwee day yenu azkaar yi ñi fanaane woon ak istigfaar yi ñi fanaane woon istigfaar ba yóbbu ko ilal malikil jabbaar.
Mais moom jàng alxuraan bu ci
Ci la bokk. Jàng alquran ci la bokk. Ci azkaar yi ñuy jige jigeloo Yàlla la bokk. Est-ce que ëpp ci doole sax? Mag ñi nee nañu bu ñu dee njalbeenu guddi, guddi gu jot ca njalbeen ga day am ku jóg, munaadin lay doon, kaddu goo xam ni duñu xam ku ko wax, mais ñi am acuité spirituelle dinañ ko dégg. Mu ni aynal mus li yaqumil qaanituuna lay jëkk a wax ca njalbeen ga. Alqaanituuna mooy ñi bëgg topp Yàlla jaamu ko, nañu jóg. Ñooña jóg di julli ba njël. Bu njël jotee mu amaat munaadi bay ne, bu ne aynal mustaghfiruuna bil asxaari, ani ñiy jéggalu seen borom ci njël ya. Nee na ñu jóg. Bu ko waxee rek ñi fanaana woon a julli commencé istigfaar. Waaye am ñeneen ñoo xam ni ci yeewte bu ñaareel boobu la ñuy jóg. Bu ñu jógee julli commencé seeni istigfaar, Yàlla def ñu dab ñi fanaanoon, ñu ànd ak ñoom. Bu ñu xaaree ba fajar xar nag, ki mujj ci ñiy woote door a ñëw dal ni ane alxaafiluuna, nañu jóg, ñi sàggan nañu jóge ci seen lal ya nag, mel ni ñu deewoon ba ñu dekkal leen ci jële leen ci seeni bàmmeel. Man xaw ma ñuy xaar ba jant bi fenk, ñoom lañ ci bokk. Yal nañu Yàlla sàmm musal. Gis nga asraaru tawxiid moom la ñu war a fexe ba xam ko, ndax shahida Allahu, Yàlla ci boppam seede na, attesté na. Attestation baa ngi fi, yaa ko xoolul, waaye ay alquran yi ci la bokk. Addina bi lu fi nekk boo ko xoolee gis ci attestation divine buy yëgle ni la ilaha illa huwa.
Shahida Allahu, Yàlla ci boppam moo seede, attesté, annahu, ni li fi nekk moo di laa ilaha, amul benn divinité bu yayoo jaamu, jaamu ga di jariñ ka ca soobu di ko ko jaamoo, ñàkk jaamu ga di lor ca ka ko bañ, illa huwa, ku dul moom Yàlla. Ndax yëgle na wéet gi mu wéet gi tel indi ay tegtal yu yëgle wéet ga. Wàcce na ay aaya naatiqa biha, mu ngi Alquran, wala yoo mën a gis bi tadbiiril hil ajib, ci gestion bu yéeme bi muy gérer existence bi ak ni mu xereñee mbind gi mu bind mbindeef yi. Loolu shahada la ci ni Yàlla kenn la. Abul Utahiya dafa wax ni yaa ajaban, li ma yéem mooy kayfa yusal ilah, fa yaa ajaban kayfa yusal ilah hu am kayfa yajhaduhu jahidu. Mu ne li ma yéem mooy xasan kayfa yusal ilahu, naka lañu nit di ame fitu di mooy borom bi. Am yéem na ma it kayfa yajhaduhu, naka lay weddee existence am aljaahidu, ki ko nar a weddi. Wate boo xoolee xam ni lillahi fi kulli tahrikihi wa taskinihi abadan shahidu. Mu ni Yàlla booy xool ci li muy yëngal, di xool ci li mu dalal, abadan di nga ci gis lu seede walla existence, ndax wu fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu waxidu. Mu ne loo xool rek di nga ci gis kéemaan, miracle bu la yëgal ni ndekete Yàlla kenn kese la. Dañoo fekk benn arab, benn arab bu arab ne arab mooy kaw kaw arab, mooy arab bu dëkk ca kaw ga, ñooy gën a ashaddu kufran wa nifaaxan, dañuy dëgër bopp. Waaye bu ñu gëmee it seen gëm di dëgër, dañuy am fu ñu ko teg. Dañ ko ni lan mooy argument bi nga mën a argumenté ni addina bi daa am ku ko créé? Ma dalil ala anna lil aalami saanian lañ ko laaj. Mu ni albaaratu tadullu ala albair. Mu ni booy dox ci àll ba gis foofu puubu gëléem, xamal ni gëléem am na, jaar na fi na. Wal asaru asarul qadami tadullu ala al masir. Ne na boo gisee jeexitu tànk, nga gis ni lii ab tànk la, nga yëg ni am na ko dox jaar fi xanaa. Ñu ni ko waaw. Mu ni fa hëykalun alawiyun bi hadihi latafa Asamaan si la jox. Mu ni mbaar mu rëy mii ak ñi ni mu nekke latif wa markazun safariyun bi hadihi lkasafa. Mu ne ak centre bii ñuy dox muy markaz féete suuf mais dëgëre nii ba ñu man cee dox. Nee nag amma yadullaani ala saanii alxabir, ndax ñoom ñaar kon du ñuy yëgle ni am na koo xam ni créateur la bu am information, xam li muy def. Ko fi kulli shay'in laa la wax, lahu ayatun tadullu ala annahu waxidun.
Mbokk mi daf doon laaj, mu ngi lay suivre. Nee na azwaaju mutaharatu, mu ni ndax nit dina ko am mina nisaa fi dunya?
Loolu du melaw jigéeni àddina. Melaw jigéeni àddina mooy di am maxiit, di am nifaas, di am yi ñandaxit, di ñaq, war koo sangu ji. Azwaajun mutahhara ya nga xam ne mooy xuurul ayn, lenn luy taq du am ci ñoom, moo tax ñu tudde leen mutahhara.
Dal.
Nu ngi koy nuyu mbokk moom muy suivre doon laaj loolu. Bi Yàlla seedee attesté ci créature am ak aaya yi ak yonent yi, bi mu ci attesté ni moom dong mooy divinité bi yeyoo jaamu, wala koo bokk ak almalaikatu, malaaka yi kat yëg nañ, seede nañu ni laa ilaha illa Allah, ndax dañ koo waxal seen bopp, solo ko yonent yi. Wa ulul ilmi, ak ñi moom xam-xam, commencé ci anbiya u yëg ñi leen donn mooy ulama yi, ndax gëm gëñ ko gëm ba pare di ko jàngale, di ko layyi. Wujuduhu lahu dalilun qaati, xaajatu kulli muxdasin li saami. Ak law amkana alfana ca meloom yow lan tafal qidam law maasala alxalqa xudusuhun xatam law lam yajid wasfu lgina lahu iftaxar law lam yakun bi waxidin lamma xadar. Ba mu ni la wattaali fi sittil qadaaya batilun jaa. Da ngeen ko jàng, mokkal ko, xam lañ ci jublu. Ci ak nazar lañu lay jëkk, foofu lañu lay jëkk jàngale tawxid bi nazar, nga xam ni dootuñ la wax Yàlla nee na, téere bi nee na, dañ lay jàngal ba ci sa xalaatu bopp nga yëg ci ni ndekete Yàlla nekk na.
Darar yi gi nag.
Ah.
Darar yi mooy moom.
Al ilmu darari mooy li nga xam ni boo koy xam day mel ni yet lañ la dóor, ni ngay yégee yet wi. Al ilmu daruri, nazar da lay wax ni ulum daruri lay doon ak nazari. Daruri, ku am xel, maanaam li ñuy wax xel, loo ko ñàkk-ñàkk, mais nit nga kuy xalaat, dofuloo, xam nga ni genn wàllu ñaar mooy benn, genn wàllu ñaar mooy benn. Al ilmu daruri mooy bi nga xam ni sa xel du ci def effort. Boo amee xel moom, buñ la koy wax nga ciy d'accord. Genn wàllu ñaaray benn, jarul calculer ji.
Dégg kàddu gi rek.
Ko xam benn, ñaar, ñett, ñeenti, juróom, ba bu nekk nga xam lu mu doon. Rawatina diine, ndax jàng ko ragal Yàlla la.
Di ko jàngalente nii mook tasbiixullaahi ñooyam, di ci gëstu ngir xam ko jihaad la, di ko jàngal ku ko xamul woon sarax la, di ko fàttaliku ci sa biir njaboot, di leen ko fàttali xurba la, jaamu Yàlla guy tax nga jege ko. Mu dem ba ci mujjug xadis ba, mu yëgle ni malaaka yi dañuy namm di am vœu, di bëgg, dañuy xemmem soppanteeg boroom xam-xam, nekk seen intime, fii xullatihim la wax. Seeni laaf lañ leen di protéger, di leen ci fobeere. Bu ñuy julli, ñoom malaaka yi dañuy ñaanal njéggal boroom xam-xam yi. Loo romb muy xob bu tooyeeg bu wow, day jéggalu ñeel boroom xam-xam. Géej yi ci la ca nekk ci jën ak la ca nekk ci façon jën bu mu mën a doon, dañuy jéggalul boroom xam-xam. Ndek menti suuf yi ak juri kër yi dañuy jéggalul boroom xam-xam. Ña ca asamaan ak biddéew yi dañuy jéggalul boroom xam-xam. Na ngeen yëg ni xam-xam ci la xol di dunde bu nekkee ci àllu tunga, muy alama, muy àll boo xam ni doo ca xam benn signe boo fay gindikoo. Wa nuurul absaari fi zulam, boo nekkee ci lëndëm mooy leeral gis yi. Wa quwwatul abdaani fi dufi, boo demee ba doyadi mooy kàttanal yaram yi. Yablugu bil abdi manzilatal ahraar, nee na booy jaam sax, jàng xam-xam ba am ko da lay yëkkati ba nga am niveau gor, donte goreeluñu la. Wa dalay may mujaalasatal muluki, ngay toogandoog buur yi boo amee xam-xam, donte baadoola nga. Wal fikru fiihi, di xool xam-xam, di ci xalaat, waxoo ko sax, di xalaat nan ngay def ba maîtriser ko rek. Yu'dilu bis siyaam, na buñ koy natt dañ koy natte koor bu Yàlla nangu. Wa mudaarasatuhu, bu dee danga koy jàngalente keneen, bil qiyaami, dañu koy natt mu yor valeur ku fanaane jaamu Yàlla. Wa bihi, ci xam-xam dong, yu'rafu, la ñu mën a xame alxalaalu wal xaraam, li Yàlla daganal ak li mu xaraamal. Ndax bihi, ci moom sax, tuusalul arxam. Gis nga mbokk sax, bala nga koo xam, bala nga koo jokk xam ko, danga koy xam, ci xam-xam lañu koy jokke. Ñaar ñoo am: al ilmu wal amal. Yëgal ni al ilmu mooy imaamu, al amal taabi la. Al ilmu mooy jiitu. Yàlla baax nag ba yulhamuhu suadaa, ku mu nar nga texe ëllëg dalay yenk wal xam-xam nga xam ko. Man yuridillahu bihi xayran yufaqihu fi ddin. Wa yuxramuhu l ashqiyaau, ñi Yàlla namm ñu texee di ëllëg dara ci xam-xam bi duñu ko mën a am. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi nar a texe ëllëg ba mu jox ñu ko. Seede bii nag nga xam ni Yàllaa ko jëkk a seede, malaaka yi seede ko, anbiyaa yi seede ko, ulamaa yi seede ko, ba ko Yàlla yi seede xaa'iman, mbir muy aji taxaw ci settantal gi muy settantal mbiri jaamam yi, bil qisti, ci mandu. Moom Yàlla jooju, la ilaha illa huwa, kenn yeyoowu la jaamu ku dul moom.
Ndax mooy al azizu, ki not nguuram, alxakimu mooy ki nga xam ni ku xereña la li muy gérer ay jaamam. Yëg leen ni inna diina, diine moom, indallahi, bi ci Yàlla considéré, al islaamu, diine ji Yàlla gërëm mooy al islaamu, mooy ommatu ci li Yàlla indi, wéetal ko, topp ki mu ko jox mu indi ko. Looloo waral shahaadataani di shartul baqiya. Dañoo wax ni Anas radiyallahu taala anhu moo nettali ni yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na aaya bi ba ci al azizul hakim, shahida allahu ja, boo demee bay tëdd nga jàng ko, Yàlla dina la bindal 70,000 mbindeef yoo xam ni yi dañ lay jéggalul Yàlla ba yawmal xiyaam, ndax mooy shahada bi gën a màgg ci téeréem bi. Dañoo bëgg nag boo ko jàngee, shahida allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qisti la ilaha illa huwa al azizul hakim, nga ni wa ana it nag. Boo ko waxee ba pare laa ni dañoo bëgg nag bi nga koy jàng ngir lii ma la wax. Boo jàngee ba ci al azizul hakim nga ni wa ana, manit nag, ashhadu bi ma shahida Allah bihi, manit maa ngi seede li Yàlla seede. Wa astawdiu llaha hadihi shahada, mais maa ngi dénk Yàlla seede bii nag. Wa hiya li inda Allahi wadia, sama seede bii nag ndénkaane la lu ma teg ci loxo Yàlla. Boo ko defee, yaqulul xaq, Yàlla wax ni inna li abdi hada indi ahdan, sama jaam bii day am na kóllëre bu ma dénk. Wa ana axaqu man wafa bil ahdi, ne te ma gën a yeeyoo nag matal kóllëre ku ma jox kóllëre. Bu ëllëgee loolu lay wax, yow mi ko dénkoon, ni adxilu abdi aljanna, dugal leen sama jaam bi àjjana ndax li ma dénkoon shahada bi. Yàlla ginnaaw gi muy yëgle ni am na ñoo xam ne nag xaslaan, maanaam geccal gu mu leen geccal, génne leen ci yërmandeem, ñu yayoo ko. Moo tax lu baraahin yeeg adilla yi leer leer, ñoom duñ ko gis, dañuy wuuteeg ñi ko gis. Mu ne wuute ga nag la ko waral mooy xasad, kiñaan ak mbewte. Wa maxtalafa, lii ma la wax ci seede gi mooy dëgg, ke ni inna diina inda llahi l islaamu mooy dëgg. Wa maxtalafa, wuutewul na, alladina utul kitaaba, ñi nga xam ne ñoom la ñu joxoon téere bi, muy yahud ak nasaara, wuutewuñu ci xaqiqatul islaami ak jëf ko muy diine, illa min baadi ma jaahumul ilmu, lu dul ginnaaw bi leen xam-xam dikkelee. Gis nga, xam nañu ci dëgg-dëgg inni inna diina inda Allahi l islaam, waaye baxyan, mbewtee ñëw ca ginnaaw ba. Gis nga, bu ñëwee la nga xamoon dangay mel ni ku ko réere. Baxyan, ngir mbewte gu nekk, baynahum, seen diggante. Looloo tax d'accordu ñu ci diine islaam.
Wala ña ca d'accord ñu ni diine arab yi la, ñoom rek ñoo ko moom, mais du lu matale. Moo ne xam nañu ni diine ju wér la, gëm nañu it umuma daawatihi sallallahu alayhi wa sallam li jamiil xalqi, xam nañu ko, gëm nañu ni it Yàlla kenn la. Waaye mbewte maa tax ñu xëy nasaara def tasliis, mbewte maa tax ñu xëy yahud yi ni Uzayru bnullahi. Baxyan ngir mbewte baynahum, te liñ ko li leen tax a bew mooy bëgg nguur ak njiit, bëgg jiite rek, avidité de pouvoir moo waral lool. Looloo taxoon Yàlla yabal ci ñoom jabaabire ya. Wa man yakfur, képp ku weddi, bi ayatillahi, ci aaya Yàlla yi mu wàcce ci yonentam yi, te aaya yi di yëgli ni Yàlla kenn kese la, inna Allaha, na yëg ni Yàlla sariul xisaabi, ku gaaw ni muy régler ay jaamam la, ndax la yashghuluhu sha'nun an sha'n, amul benn mbir bu muy nekk ba mbir moomu préoccupé ko ba beneen mbir du ko mën a def. Am na lu xew ba nit ñi bëgg ci indi def leen ndànk muy musiba. Mooy ñu xëy rek am ñu taxaw ne suufiyanke yi ñoo yàq diine ji, ahlu tasawuf ñu di leen dal ni ñooy yàq diine ji, di leen weddi. Ñun ahlu tasawuf nañ ci def ndànk, bu ñu leen boole ñoom ñépp ci benn bool. Dañuy seet bu dee baxyan wa xasadan la, bu dee ni ragal lañu yore ci njiit lañu xam ni bu ñu d'accordé ni suufiyanke yi kat ci dëgg lañu nekk, ñu ñàkk njiit googa, ndax ñañu nekkal dinañu ñëw fekk ci suufiyanke yi def leen ni kilifa baleen fa, bu dee looloo ko war, wala lu ñuy jot ci alali àddina ci ñeneen ñoo xam ni ñoo leen koy def daama ngir ñu xeex tasawuf, te bu ñu ne déedéet mutasawifuune yi ci dëgg la ñu nekk, dootuñ leen ko jox, moo ko waral. Kon de ñoom dañ leen di yéegal ci ñi nga xam ni ñooy ahlul kitaab, alladina utul kitaaba yi nga xam ni tafarraqu anil millati baxya. Bu dee zawalu riasatin wala niamin dunyawiyin la ñuy ragal ba tax ñu ni mag ñi lii ñu nekkoon ak yàq la, ñoom ñu ngi gaaral seen bopp ngir sànju borom bi. Faqad azanu bi harbillahi. Day am wabaalu loolu nag mooy ñoom ñëpp suul xaatima, wal iyaazu billahi. Ndax nit Yàlla yi ñu gëm ni ñun ñoo nekkoon ci ndigg dëgg ba ñu leen di rey, himamuhum taqdi bi xukmil waxti, seeni yitte màgg na ba xukmul waxtu ñoo seeni yitte ko yore di ko diriger. Munkiruhum muarradun lil maxti, ku leen weddi yaa ngi exposé sa bopp ci luy sàññu borom bi. Waaye wa in kaana xiiratan ala shariati nag, bu dee ñoom ñooña dañoo jàng sharia, gis ñi topp mutasawifuune yi di jëfe loo xam ni day génn sharia, ba fiire googu ñu fiire sharia bëggoon nit ñépp nekk ci, te yëg ni ñiy woote tasawuf ñu ngi fi bàyyi sharia, ñi leen di topp, bu dee looloo ko war, li tax ñu contre leen mooy saddan li baabi zariati.
Dañuy bañ yàq dugg ci lislaam bi. Mazuruuna lañu, nañ leen ko d'accord ni ah, ñooñu kat ñoo ma yem lu ñuy wuti, dañoo bokkul dégg-dégg rek, am nañu uzr. Imma sax mën nañu dem ba majuruuna la ñuy doon in saxa qasduhum, bu dee la ñu yéene la tax ñuy dox loolu dëgg la, mën nañ ci am yoolu Yàlla ëllëg bu dee saxa qasduhum. Waaye mag ñi dañ leen di nas fi silki du'afa yi, maanaam bu ko defee ñi war a défendre idée mag ñi, nañu jël ñooñu nas leen fi silki du'afa yi, te laysa ala du'afa yi wala ala al marda wala ala allazina la yajiduna ma yunfiquuna xaraj. La ko waral mooy bu dee looloy seen yéene, ñoom dañoo bokk ci ñi nga xam ne la yajiduna ma yunfiquuna, jànguñu xam-xam boo xam ni man lañu génne nit ñi xam ne lii moo waral tasawuf. Te ñooñu Yàlla nee na laysa alayhim xarajun ida nasaxu lillahi wa rasulihi. Ginnaaw Yàlla jox na leen uzru nag, ku gëm Yàlla da nga leen di jox uzr. Ndax la yunkiru alal faqiri illa la yunkaru alal faqiri illa al muharramu al mujmau ala tahrimihi. Gis nga kii wuti Yàlla, la nga koy defal inkaar, weddi ko ca, nay nga gis ko muy def loo xam ni lu xaraam la, mujmaun ala tahrimihi, ñépp d'accord nañ ni xaraam la. Ba pare laysa fihi ta'wil, kenn mënu cee ta'wil dara. Az-zina al muayana, di njaaloo feeñal ko, alliwaatu di sëy, di am rapport anal, moo xam nit nga ko amal, nit nga góor la wala jigéen, góor jigéen, sëy ci wàllu gannaaw, boo ko defee góor ak boo ko defee jigéen, boo ko defee rab ak boo ko defee nit, loolu muharram la boo xam ni bii ñépp gis nañ ko, loolu kenn du ko ta'wil, loola kenn du ko accepté lil faqiir yi ak ñu demee ni ki moom. Mais ñoom sax mag ñi dañu ni même la ka shurbil xamri, ñu ni lu tax? Ñu ni aynul xamri mumkinun taxwiluhu, yële la kenn man la changé, mais loolu mumkinun taxwiluhu, donte ñi ko mën a def taxwil amatuñu nag. Day soppiku meew bu ëgsee fii, wóorul de.
Da ngaa jënd meew rek naan.
Waaw, di wuti neew meew daal la gënoon a wóor ka. Jullit day wutal mbokk jullitam toujours ngànt. Loolu di jullite ni ah, moom kat daa dégg nii moo tax, waaw, nii la xamee moo tax, waaye yow nga nekk ca la nga nekkoon. Munaafiq rek mooy ki nga xam ne yaltamisul uyub. Munaafiq nag du xool ci nit ñi mbaax, toujours ayib bi nit ñi liy wut di ko feeñal rek. Yal nañ ci Yàlla musal. Li ma ci gën a jaaxal mooy ñun tiijaan yi, yaa man azharal jamila la ñuy jàng gaa yi, lu tax duñ ko jéem? Bu ñu topp keneen ku ñu gis la yuzhirul jamila, nañ ko bàyyi, xam ni ñun yaa man azharal jamila la ñuy wax, lu ñu am ci lu ñu xam ci rafet ci nit ñu feeñal ko, mais wasataral xabiha, lu ñu xam lu ñaaw nañ ko nëbb nag. Yàlla mi ngay woo di ko ñaan ci ñaan googu nga yaakaar liñ koy woowee dooni mel. Ak ya ca tegu yépp kat, ñaan nga yépp. Walam yu axir bil jarira, te ku la xosi nga matt ko. Walam yuhtiki sitra, foo toll di xotti sutura nit ñi. Yaa azimal afwi, doo jéggale mukk. Yaa xasana tajaawuzi, doo jëlale mukk. Tijaan Ay ñaanam dañ koo wan nan la war a comporté woo, na ni comporté woo lu rafet mu feeñal ko, ndax bu xëyee lu bon bon juróomi yoon jàng na ko yaa man azharal jamil, lu bon bon lu mu gis lu ñaaw mu suturaal ko, ndax lu bon bon jàng na juróomi yoon wa satara qabiha. Buñ ko tooñee mu jéggale, ndax lam yu aqib bil jarira. Foofu ngay jële jikko ju rafet, taqallaqu bi axlaaqillah.
Waaye am na ñoo xam ne, oustaz, seen xol du nangu mukk de.
Xol danga koy waajal, yaay xam ni baaxul woon nga jéem a wuti mu baax. Fa alhamaha fujuraha, yaay fàttaliku toujours ni moo ne fujur gi fi jiite de. Boo naree bon rek ni ko dem fujur gi fi nekk, jëlee guma ko fi ba indi taqwa, nga jëlee ko fa indi taqwa.
Kii naan sàngara it wante tere waar gaa yi ci sàngara de.
Mënuta
waar gaa yi ci sàngara.
Aha kay, moom ba mu koy naan rek waar na nit ñi ci sàngara, ndax bu doxee rek ñu xam ni sàngara baaxul. Dégg nga la muy
Déglu barki démb. Damay kii rek jàpp ko, nee na koo xamante ne doo jéggale.
Waaw.
Te yow sikk nit ñi rek ngay xool, nee na kañ ngay doon sang?
Doo doon sang mukk laa la wax. Koo xam ni ay bi nit ñi rek ngay xool, la mu lay jëkk a teg mooy dootoo xool sa ay bi bopp ngir defar. Looloo tax doo jéggal. Yàlla di yëgle ni bu ngeen nekkee ci dëgg gi nag, dina am ñu ci nekkul ñëw di leen lor, di leen wax, di leen jéem a détourner. Jël leen mépris. Yàlla moo jàngale mépris. Mépris mooy bañ a faale nit ki ci li muy wax, bañ ko jël, bañ ko considérer. Daf ni fa in xaajuuka, boo ñëwee di yëgle ni lii mooy dëgg gi, Yàlla kenn la, seede na ko malaaka yi, seede ko borom xam-xam yi, seede ko, di yëgle ni inna diine inda Allahi l islaamu, diine ji Yàlla gërëm mooy soumission bu juddit bu nit ñi jëf jëm ci moom. Ku ñëw xaajuuka di dàggeek yow ci diine ji, di indi werante, te indi nga argument yi yëgle ni Yàlla kenn la, diine ji mu gërëm mooy lislaam, fa bu ko tontu ca la muy wax. Xul nee ko ah yow noon nga ki gise? Mun la waaw. Nga ni ko man de aslamtu wajhi lillahi, man dama jébbal sama bopp Yàlla, ci diineem ji laa ngoy, ndax am naa argument yu ma won ni mooy dëgg. Te bul yem ci yow, la yiwaaleel ñi nga àndal. Moo tax mu ni ko ana wa man ittabaani, man maag ñi nga xam ni ñooma topp ñépp dañoo jébbalu ngir Yàlla. Aslamtu wajhi, jébbal naa sama kanam, sama jëmm yépp la ci jublu, waaye jëm kanam mooy ashraful aadaa i, moo tax ñu jagleel ko. Waxul te nga wax lillazina, ñel ñi nga xam ni utul kitaaba, muy yahud ak nasaraan, wal ummiyina ak waa Quraysh yi masula am téere, aslamtum, kaay leen jébbalu. Ndax du ngeen jébbalu lay firi, mais aslamtum.
Doonte istifham la, li taqriri la, kaay leen jébbalu lay firi. Fa in aslamu, bu ñu la nee waaw d'accord nañu ñëw jébbalu, mook fa hal antum muslimuuna ñoo yem, muy dugg leen ci diine ji.
Oustaz, xam nga aslamtu wajhi, wajhu ñi li tax ñu indi wajhu yi ëpp importance ci cëri doomu aadama yi, ci wajhu la nekk.
Dama la ni mooy ashrafu a'daa il insaani, loolu laa ko gàttale woon rek. Dama la ni kanam mu maxaasin yépp ci lay feeñe, almasarratu ci lay feeñe, alxadabu ci lay feeñe. Moom dong mooy cër bu am expression buy wax ci nga ni ci jàkk rek, te moo gën a tedd ci cëri doomu aadama. Moo tax ñu naan aslamtu wajhi, mais ñu ngi ci jublu kulli lillahi. Wa qul lilladina utul kitaaba, yahudi wal ummiyina, a aslamtum, kaay leen jébbalu. Ndax jébbalu ngeen lay firi? Ndax da ngeen di jébbalu wala da ngeen di continuer ci seen kéefër gi ngir mbewte? Waaye loolu lépp lu mu ci jublu mooy kaay leen jébbalu. Ko noonu ak xam-xam ak diine ñuy wootewu particularité xususiya, bëgg woote ni yaa ngi bokk ci silkul muqarrabin. Buñ la woowee ci loo xam ni dëgg la, xam nga ko, wala nga ni jàkk ci sa ayibu bopp, wan ko ginnaaw, dëddu, doo ko xool, sa bakkan war la, sa passion nax la, ngay wuti lay di ko wute ci li nga xam nag ngir layale ko dëng ga ak jeng ga nga nekk, wala nga wut kenn koo xam ni moom ngay askanoo ci moom ci wëy yiw yi wax bu mu waxoon nga layee ko sa jeng gi nga nekk. Fa kayfa ida jamaanahum li yawmin la rayba fihi. Loolu lañ ci moom mën nga koo layee fii, waaye bu ñu demee ba foofa nag noo koy layee? Nga ñëw fekk Yàlla bi qalbin saqim, di xool ahlu safaa'i ña nga xam ni dañoo ñëwee bi qalbin salim, ñuy yëkkati seeni daraja ànd ak muqarrabiina. Yow nga bëgg a yéeg, ñu la bokkoo ci, xanaa demal ànd ak asxaabul yamin. Wa bada lahum min Allahi ma lam yakunu yaxtasibuun. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yàlla di yëgle ni ñi mu jox nguur ci ahlul kitaab dina nangu seen nguur, ñi mu joxoon izz te mooy teraanga ak inaccessibilité ci ahlul kitaab dina nangu seen nguur toxal ko jëm ci jullit yi. Mu ne qul illahumma, yow Muhammad, boo bëggee Yàlla dimbali la ci sa ay noon, del wax allahumma malikal mulk. Allahumma munaadaa la, allahu ji moo ci munaadaa, dañ ko binal ala dammi, yaa u nidaa u ba dañ ko xasaf, remplacé ko miim gi ci mujj, di yëgle jam ko ki ñoom ki Yàlla yi ñépp. Looloy allahumma malikal mulki.
Dafa am ñu ko i'raabe naat ci Allah mahallu nidaa ji, ndax munaada donte dafa nekk mabniyun ala dammi fi mahalli nasbi la nekk, ndax ad'u diw la. Sibawayhi ni déedéet, miimu allahumma ja moo tax sifa mënatu la topp ci allahu ji, donte fi mahalli nasbi la nekk. Kon malikal mulki munaada mustaqil la beneen buy badal ci bu jëkk bi, yaa malikal mulki ngay nattale. Del wax ngir sàkku ndimbal yow Yàlla mi nga xam ni yaay ki moom nguur. Na ma ñépp di jégal de, dama sot. Damay wax ni damay gëstu, damay gëstu nag booba damay gëstu ba ñu indil ma aaye bi ak limanil mulkul yawm ak tabaraka alladi bi yadihi mulk. Ñu ne ma ñetti mulk yi yamuñu. Mulku bii milkullaahi la. Limanul mulku lillaahi la. Bi yadihil mulku yit lillaahi la. Waaye mulk bi mbubb la boo xam ne Yàlla ba mu ko xottee mosu koo sol, da koo teg fee di ko solal ay jaamam ngir ñu gérer àddina bi. Ku mu ko solal it dina ko nangu ci yow. Bu la ko solalee nag mën na la cee joxe izz, mooy boo ci jëfee yiw wu jariñ jaam yi ñu tagge la ko, Yàlla gërëm la ci. Mën na la cee joxe zullu, mooy mu jox la ko nga not ci jaam yi, jaam yi sànj la, Yàlla sànj la. Bu dee mulk bi nga xam ni lillahi moo ko sol, mosu ko summi, kenn du ko nan jéema summi ci moom. Mooy waral limanil mulkul yawma, bu boobaa moom lay sol, kenn du ko ko tontu sax bu laajee, ndax ragal ni bu ma ko tontoo mu ni ma lu ci sayoon. Nit ñi bu naan limanil mulkul yawma dañu koy déglu rek. Bu ko waxee ba ñetti yoon kenn tontuwu ko, mu tontu boppam, lillahi alwahidil qahhar. Booba mosu ko summi jox ko kenn, mosu koo abal kenn. Mu am boo xam nag bi yadihi, tabaraka alladi bi yadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in xadir. Boobu bu bëggee jaamam, boobu yippil na ko yonent bi mu sol ko. Moo tax wa huwa ala kulli shay'in qadir, ay mujizaat daan jaar ci loxoom. Nga feebar mu laala rek nga wér. Day fekk mulku boobu la soloon mbubb mi, da koy solal ay awliya om. Boobu nga xam ni bi yadihi moom lay solal ay nitam. Waa Yàlla yi, man xam naa ni solal na ko Malik Ibnu Usman.
Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ca lay amee qudra di programme ci ginnaawam lu ñëwagul, te bu ñëwee mu nekkee noonu. Bii nag moom lay falal, ci lay fale gaa yi. Tu'til mulka, nguur googu di nga ko jox man tashaa'u, koo ko bëgg a jox, mooy sa faradoog muy sa noon. Yàlla day fekk noonam mu jox ko nguur gi, dina fekk farandoom it mu jox ko ko. Waaye ku mu ko joxit da koy nangu ci yow. Wa tanzi'ul mulka, da ngay nangu nguur ga mimman tasha, wa tu'izzu, da nga cay terale man tasha, ki la soob ba mu def te luy sa ngërëm lu ko jaam yi gërëme. Wa tuzillu, da nga ciy toroxal man tasha, ku la soob mu oppressé nit ñi, nga sànj ko, nit ñi sànj ko. Bi yadikal xayru, ci sa loxo la nekk lépp lu yiw. Innaka, ndax yow Yàlla, qadirun, yaa tëlewul, ala kulli shay'in, ci lenn loo xam ne sa choix la, loo bëgg rek mu am.
Mbay si Mariama de.
Kon oustaz, qul illahumma maalikal mulk yemul ci alfurs wa ruum wala?
Non, non, mulk gépp ba ci ñi ñu fal bërki dem.
Ci tafaasir dafa am ñoo xam ne yéen nabi kaana yad'u.
Da xaar ma ba ma ñëw kañ, bu ma yàkkamti foofu maa ngi ñëw. Loolu kañ, bu dee loolu rek maa ngi ciy ñëw, mais lii léegi laa la wax. Dama ne ñi ñu fal bërki démb, du yéen a doon fal gaa yi kii fii nii doon wote de am ñu ngeen fal. Man tashaa'u ji day door a egsi, Yàlla jox leen ko, dina ko nangu ji ci ñoom, nañ ko xam. Wa tanzi'ul mulka mimman tasha, da koy nangu ji laa la wax. Moom mi leen ko jox dina ko nangu ci ñoom. Nañu góorgóorlu kañ ba tu'izzu man tashaa'u ja, Yàlla yëkkati leen fi, jox leen izza, te mooy ñu def lañ leen fale, ñu defe ko loo xam ni njariñu ñi leen fal la, ngërëmul Yàlla lañ ciy jëlee. Bu ko nangoo ci ñoom it ñu des fi ak izza boobu. Waaye bu ñu ko jëlee def ci loo xam ni lii day nit ñi dañ leen ci sànji, Yàlla da leen ci sànji, tuzillu man tashaa'u ja da leen di topp abadal abidina.
Loolu am.
Gis nga, tu'til mulka man tashaa'u, yaa moom nguuru àddina ak gu àllaaxira, yaay jox victoire koo bëgg. Fa hab lana mulka daarayni, looloo ca nëbbatu woon ca jamono ji ngay wax. Wansurna alal a'daa'i fi kulli aynin, fu ñu mën a toll Yàlla na ñu jox victoire, nangul nguur gi nekk ci loxo sunu noon yi, toxal ko teg ko ci sunu loxo ba yawmal qiyaam. Dañu ni yonent bi daa xëy ñaan Yàlla, Yàlla jox ko nguuru Faris ak gu Ruum, toxal ko jox ko xeetam. Ca la Yàlla wàcce aaya bi. Boo ko ca yamalee doo yëg ni ñii fi nekk falu bërki démb ci lañu bokk nag. Alquran ji dama la ni ñu jëkk ña rek moomuñu ko, xeet wee ko moom ba yawmal qiyaam. Bu ñu demee ba dootuñ ci mën a xam fal gi ñu fal ñii démb, nañu fi bàyyi téere bi, ndax kon histoire rek la. Mais ñun lay gérer pour ñii fi falu bërki démb xam ni mulkullahi ci lañ leen fale, Yàlla leen ko jox te dana ko nangu. Dégg nga Alfa? Tu'izzu man tashaa'u, te izzatullahi mu ngi nekk bil imaani wa taa.
Bu la bëggee jox izza da ngay jox, ndax lillahi al izzatu wa li rasulihi wa lil muminin. Da lay jox nga gëm Yàlla di ko topp. Wa tuzillu man tashaa'u, yaay toroxal koo bëgg a toroxal, xiir ko ci kéefër ak di la moy. Wala tuizzu man tashaa'u bil ma'rifa wa tuzillu man tashaa'u bin nakira wala tuizzu man tashaa'u bil qanaa'ati wal wara. Ki Yàlla bëgg a teddal da koy def muy ku soobur, doylu ba pare sàmm. Wa tuzillu man tashaa'u, ki nga xam ne Yàlla da ko bëgg a toroxal, da koy xiir ci bëgge, avidité, cupidité la koy xiir, du doylu mukk. Tuizzu man tashaa'u, yaay teddal ki nga xam ni yaa bëgg mu tedd ci dëppale ko kàttan, mu amatu ci liy njub. Wa tuzillu man tashaa'u, ci mu am tayal ba luy njub du ko wuti. Bi yadikal xayru, yaa moom yiw yépp, jox ñu yiw woowu nga xam ni yiw wu màgg la, te musul ñu ci ay wi nga xam ni bu ñëwee ñun ñëpp dañuy faagaagal. Albaydaawi def ni li tax mu ni bi yadikal xayru, am na lu des, am na leneen lu nekk ci loxo Yàlla lu mu tudd am de, mais mu tudd alxayr rek, ndax ñaan la gu mu doon ñaan te yiw la doon ñaan, ak al adabu fil xitaabi. Yàlla lay waxante, kon na ko yëgal ni yiw gi may wut dong laa gis. Dañu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu rëddee xandax, mooy tranchée ya ñu wërale woon Madina, di def 10 saxaaba yu nekk mu daggal leen 20 mètres, ni leen yéen a ko war a gas. Ñuy gas ba benn xeer bu rëy bu dijj bu dëgër feeñ ci biir tranchée yi. Buñ ci dóoree pikk, pikk bi tëbaat. Ñu yebal Salman al Farisi, yónni ko ci yonent bi, ni ko demal informé ko sallallahu alayhi wa sallam, ni ko ñun kat xeer wi gàllankoor nañu te kenn mënu koo fett sax, fell sax, boo ci dóoree pikk yi du ko sax xoos. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw jël xeer bi, jël miwal bi, yëkkati tudd Yàlla, dóor ko, dóor bu ko xaañ, xaañ bu jëkk tojagul na, mais entamé na ko. Bi mu ko entamé, la ca génn du ferñeent, leere ca génn bu leeral li nekk diggante ñaari xeer yi tiim Madina yépp, ndax Madina ñaari xeer la ñoo ko wër yu ñuul, xeer yu ñuul, du xeer wu jóg, lépp tàllalu xeer la, boor bi ak boor bi, la nekk ca diggante ba leer nàññi ba mu mel ni làmp bu ñu tal ci digg guddi gu lëndëm. Yonent bi ni allahu akbar, saxaaba yépp jëlaat ko ni allahu akbar. Yonent ni Yàlla leeralal na ma ci leer gi ba ma gis xusurun xiira, place ba ñuy wax xiira, seen château yi gis naa ko, mu mel ni selli xaj. Ali yëkkatiwaat dóor bu ñaareel, leer génnaat ca, mu ni gise naa château yu xonq ya nga xam ne ñoo nekk ci suufu Ruum, Dal di dóoraat dóoru ñetteel, leer ga génn. Mu ni Sanaa ca Yaman, gis naa seeni château. Jibril yëgal na ma ni sama xeet dina not yii ma la tuddal yépp, kon na ngeen bég yéen jullit yi. Naafiq yi nii, hey waay, beneen kéemaan feeñ nati, déggu leen seen yonent bi di leen mébét loo, di leen dig loo xam ni neen la, di leen informé ni day nekk ci Yasrib, di gis château ya nekk ca Xiira ak Sanaa ak Ruum, naan leen dinañ ko tijji ngir yéen jullit yi. Te it ragal ak bëqët moo tax ngeen nekk fi di gasi tranchée ngir ragal noon buy ñëw. Ñu ni ca la Yàlla wàcce aaya bii. Moo tax sawaay bëgg ko yemale foofa rek. Gis nga tuddul acharru, waaye ci innaka ala kulli shay'in qadirun ji yëgle ne ni kon alxayru ak acharru yëpp bi yadihi. Mu ni ko sa qudra nag bu lay neex di ko wéyal yaa ko man, ndax tuulijul layla yaay dugal guddi gi fi nahaari, wa tuuliju nahaara fi leyli. Ñu ni yaa leen di alterner lay jublu. Ñu ni déedéet, yaay dugal lu bokkoon ci guddi gi ci bëccëg bi, ba bëccëg bi nekk 15 heures de temps, guddi gi di 9 heures de temps. Wa tuuliju nahaara fi leyli, yaay dugal lu bokkoon ci bëccëg ci guddi gi it ci bëccëg bi, ba guddi gi, ba bëccëg bi nekk 15 heures de temps, guddi gi di 9 heures de temps. Ñaar yépp yaa koy alterner, ngay dugal li bokkoon ci bii ci bii ba bii gën a gudd bii, ba mu neex la nga dugal ko ci bii mu gën a gudd bii. Muy tegtale ni ki mën a def taaqub, muy kii alterner guddeeg bëccëg, mais mën na alterner torox teg teraanga ci nit ki. Mën na alterner faloog folleeku. Wa tuxrijul xayya min al mayyiti, yaay fekk luy dund nga génnee ko ci lu dee. Wa tuxrijul mayyita min al xayyi, yaay fekk luy dund nga génne ci moom lu dee. Yaay fekk lépp luy xayawaan, nutfa moo doon cosaanam, mayit, nga mujj génne ci basharan wala lu mu mën a doon muy luy dund xayyan. Wa bil aksi, nen ak ginaar, alxayy min almayiti wal mayiti min alxay, annabaat min alxubub, alxayy min almayit wal mayit min alxay, almumin min alkafir, alxayy min almayit wal mayit min alxay wal kafir min almumin, alalimu min aljahil wal jahil min alalim. Wa tarzuqu man tashaau, ku la soob yaay seet al aqwaat nga wërsëgal ko ci ba mu doyal ci, wala nga fekk al ulumu nga wërsëgal ko ba mu doyal, wala nga fekk al asraaru nga wërsëgal ko ci ba mu doyal. Bi xayri xisaabin, te doo ko ni fii ngay jaar ba am ko wala nii lay toll, sa yoon nekku ci, yaa koy seet rek jox ko ko. Yal nañu Yàlla musal ci loolu alxazal awfar. Innaka, ndax yow Yàlla, ala kulli shay'in qadir.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Muaz ibnu Jabal nee na moo xëy radiyallahu anhu ni ko: "Yaa Muaz." Mu ni ko: "Labbayka." Mu ni ko: "Danga bëgg Yàlla fajal la say bor, fayal la bor yépp?" Mu ni ko: "Naam ya Rasulallahi." Mu ni ko: "Del jàng qul illahumma malikal mulki ba ci bi xayri xisaabin, nga teg ca lii: Rahmaan dunya wal axirati wa rahimahuma." Yow ki yërëme, yaay rahmaanu addina ak alaxira, yaay seen rahim. Tuuti minhuma ma tasha, lu la neex nga maye ko ci addina ak alaxira. Wa tamnau minhuma ma tasha, lu la soob nga xañe ko ci addina ak alaxira. Iqdi anni dayni. Ngëm a neex, ngëm rekk a neex. Lil muminina wa huwa shifaun wa rahma lil muminin. Looloo tax qul illahumma malikal mulki ba ci bi xayri xisaabin, nga ni yow Yàlla ki, yow ki yërëm àddina ak alaxira, yaa koy seen rahman di seen rahim, lu la neex nga joxe ko ci ñoom ñaar, lu la neex nga xañe ko ci ñoom ñaar. Li ma lay ñaan moo di dama amu bor, fayal ma ko. Yonent nee na boo amoon ci bor lu fees àddina ci wurus ak xaalis nga ameeloon ko nit ñi, la aqdaahu llahu anhu. Dañoo nettali ni Ali radiyallahu anhu nee na Fatiha ak ayatul kursi yoog shahidallahu, qulillahumma malikal mulki, ñeenti aaya yooyu bi Yàlla bëgg leen wàcce ci suuf, dañoo ñëw ci aras ngoy ci moom, ni ko: "Yàlla, bu ñu wàcce mukk, yaa ngi ñu bëgg a wàcce ci dëkk boo xam ni bi këru bàkkaar la." Yàlla waat ni: "Wa izzati wa jalali, maa ngi waat ni du leen jàng ginnaaw bi mu jullee farata benn jaam, ndere bu du dama koy dëkkale sama xasiratal quds, sama ngéddul teraanga lii, ala ma kaana fiihi, ak lu mu mën a nekke nag. Wa illa nazartu alayhi." Nee na ku ko jànge noonu, dinaa la xoole bi ayni, ak sama bët bi nga xam ni almaknuuna, mooy bët bi ñu nëbb te yërmande ndekk nekk ci. Nee na fi kulli yawmin, bis bu jot dinaa la ca xool 70 nazratan, 70 yoon. Wa qadaytu lahu fi kulli yawmin 70 xaajatan, bis bu jot ma fajal ko 70 aajo. Wa azaztuhu, ma fexe ba def ko muy inaccessible, muy ku muy yëkkati, min kulli aduwin, ba benn noon du ëgsi ci moom. Wa nasartuhu alayhi, ma dimbali ko ci noonam. Bu ñu wàccee, bu ëllëgee ñu jël ishaara bi.
Doon fàttali rek.
Yéen da ngeen alquran moomu ma ko bu la ciy jox ndigal, boo gëmee ni yaa ci bokk, jëlal sa wàll. Boo ko gëmul, man du ma ci joxe ndigal de. Man jël naa ndigal bi, man jël naa ko. Ah.
Dañ doon wax yóbbante.
Waaw.
Ñu ngi nuyu ñëpp, di leen jéggalu, di ziar bu baax a baax.
Yóbbante, nañu déglu.
Waa leen di nuyu, di ziar, di nuyu waa daara yëpp, di leen jéggalu. Dafa am lu ñu miin nag mu neex lool ca boroom xam-xam. Ku ñemee ku ko laaj rek, fekk na la mu yër bari na. Liir kat bu sañoon tout le temps di ko laaj muy sàllal ñëpp la mu liir, mu di ko génne, di ko jariñ. Dafa am boroom xam-xam bu ñuy wax Abdou Sabour Shahid, mu doon def benn muxaadara ca Maroc ci ad-durusul xasaniya. Thème bi moo nekkoon alkawnu sajid. Xam nga loolu niveau la.
Ñëpp ci mën a wax. Bi mu paree nag, mu ni moom li ko jaaxal, bi mu yeggee ci di def ard, dafay yëg ni su commencé di wax dara, day mel ni dafa am beneen mbooloo picc, comme yow mu jël mbooloo picc dàq leen ñu naaw fii, naaw fii, naaw fii. Mu ni noonu la ko xalaat yi doon dikkale. Loolu nag, macha Allah, allahuma la adur, da nga koy gis ci muallim. Yal na Yàlla dolli ko tawfiq. Waaye nag, comme mbir mi dafa organisé wu ci façon boo xam ni dañ ko séq ak ñu bari ak enregistrement yi, moo taxoon rek am kilifa yu wax ni nañu fàttali laaj yi ñu di ko yeexe, ndax ñiy topp darsi bi léeg-léeg da leen di xaw di perturber. Ndax yow mi fi nekk di nga xam ni mu demee, mais ki nekk fu sori du xam lu waral muallim jékki-jékki dugg ci diggante bi ba sàllal ñi ko boo waxee nii. Te nit ni muy waxe ci xaraaraam, mën na ci am lu xam ni bu ko dégluwaatee du bëgg mu génn.
Du ko neex sax.
Du ko neex. Te loolu daf koy dal moom ba en tant que borom xam-xam. Moo tax nag ñu dimbali ko ci. Moo tax daal ñu ngi ñaan rek suñuy amatee ay question rek ñu noté ko, suñu paree rek des feek moom, ndax sawar na discussion. Am na ñoo xam.
Yàlla nag ni bu demee ba dee ci kéefër gi, bu ko ñaanalati. Mu ni ndax Ibrahima, wa ma kaana istigfaaru Ibrahima li abiihi illaa an maw'idatin wa'adahaa iyyaahu. Ibrahima la astaghfiranna laka wa ma amliku laka min Allahi min shay'in ja. Moo tax mu daan ñaanal yaa baayam bi muy dund yépp, ngir muy koo xam ni Yàlla dina daje njéggalu Borom. Falammaa tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi, ba ndax ca la dee, tabarra'a minhu, mu génn ci. Ca la boroom xam-xam yi waxe ni ku dee ci kéefër bu la kenn ñaanal.
Macha Allah.
Allahumma inna nastawdi'uka ma allamtanahu fardudhu ilayna inda hajatina ilayhi wala tunsina iyyahu. Ya rabbal alamin, ya arhamar rahimin. Bi hurmati allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.